Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki ñi bàyyi xel ci Jant bi TV, Jant bi FM, réseau DTL. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu dellu siwaat ci suñu conseil santé. Tey nag dañuy waxtaanee vitamine A, ndax dañoo jot ci information yi ni vitamine A Sénégal da ko manqué le trop, muy ndaw ñi, muy mag ñi, rawatina ci xale yi. Vitamine A nag vitamine bu am solo la. Dëkk yi manqué vitamine A ci seeni xale, seeni ndaw, mooy dëkk yi nga xam ne seen dundu baaxul, wala sax dañuy naan seen doole bariwul. Ba tax na ñu war ko waxtaanee, ndax nee nañ Sénégal 80% bi ñuy xaar ci xale yi am ko ci vitamine C, mooy vitamine A plutôt, amuñu ko. Maanaam ñu ngi toll ci 23%. Loolu nag doon lu doy waar, mu néew lool te baaxul ci wérgu yaramu xale. Moo tax ñu ñëw ci vitamine A pour wax ni vitamine A lu am solo la, lu baax la ci doomu aadama. Maanaam ay ñam yi koy joxe dinañ ci ñëw léegi. Vitamine A dafa baax ci xelu doomu aadama, ci cerveau bi. Vitamine A baax na bëtu doomu aadama. Moo tax bët, vitamine A dafa war a doy lool ci xale yi, parce que am na feebar boo xam ne day laal xale yi bu timis duggee, nga xam ne seen bët yi duñu gisati bu baax, bu commencé lëndëm seen bët yi du leer. Loolu nag jafe-jafe la nga xam ne ci bët yi la nekk, ci rétine bi. Kon moo tax ñu ne nañ ko waxtaanee, ndax vitamine A dafay dundal bët, day neexal xel, dafa mën a dimbali xel doomu aadama. Ba noppi vitamine A dafa baax ci deru doomu aadama. Lii su ma ko waxee di ngeen ko comprendre, moo di am na saabu yu bari jigéen yi di jëfandikoo, saabu carotte la ñuy wax. Saabu carotte ay façon yu bari la nag. Boo ko xentoo sax day mel ni dafa am tuuti xetu carotte. Moo nga xam ne carotte moom vitamine A moo ci ëpp lool. Kon pour wax la ne rek, kon lu baax la ci deru doomu aadama moom vitamine A. Baax na itam ci fatigue, maanaam koo xam ne loo def nga gaaw a sonn, bokk na ci symptômes yi ñu naan soo moytu dafa manqué vitamine A wala dafa anémie, dafa manqué fer. Mais surtout vitamine A tamit baax na ci. Li tax ñu koy waxtaanee, parce que ñun mag ñi souvent sax mën nañoo xam ne lii baax na ñu lekk ko, mais ñun xale yi ci boolu ceeb tey par exemple am na chou pommé, am na pataas, am na ñambi, am na jën, yooyu yëpp am na ci, am na tomate, yooyu yëpp ay vitamine A la, am na ci ay vitamine A. Mais ñu dañ seetlu xale yi buñ toogee ci bool ceeb rek la ñuy lekk, ceeb bi kese. Souvent ñu tegal leen jën, boo ko tegalee chou, yaay duma lekk chou, duma lekk pataas, duma lekk ñambi, duma lekk carotte. Ba noppi parents yi bàyyi leen noonu, duñ leen ci forcer. Mais xale bi nga xam ne ceeb rek lay lekk day manqué vitamine A. Moo tax ñu ne xale yi Sénégal bëri na ñoo xam ne ñu ngi am yenn xeetu feebar yi, dañoo manqué vitamine A. Il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon vitamine A lu baax la. Xale boo xam ne tam biiram day faral di daw, kooku day am jafe-jafe am vitamine A mu doy ci yaramam, te boobaa mun na ko gën a indil ay complications, parce que biir bu daw moom déjà dafay am lu bari lu muy wàññi ci yow. Moo tax ñu ne nañ ci ñëw wax itam ci garab yi nga xam ne baax na lool ci doomu aadama, maanaam fruit wala légume yoo xam ne baax na ci doomu aadama ngir mën a suqaliku ci wàllu vitamine, surtout ci xale yi, ma ci insister. Li nga xam ne nag moo di carotte baax na lool, waaye itam lu mel ni avocat, carotte laa bëgg a wax, wax patate. Patate mooy pataas, pataas mi tamit ak carotte baax na lool, parce que souvent ci ceeb nañuy tegal xale yi pataas, di leen tegal ñam bi, ñoom naajo ak yu mel noonu, dafa baax ci xale yi, mooy légumes yooyu. Tomate tamit baax na, surtout bu fekkee da ngeen togg tomate lu mel ni ay salade tomate yooyu wala ay concombre. Kon nañu bàyyi xel ni vitamine A dafa baax lool ci doomu aadama, rawatina ci xale yi. Bu ñu demee ci fruits yi, lu mel ni tey ay mango, avocat baax na ci, ndax mango dañ koo xeeb, waaye mango tam am na vitamine A, mën na dimbali ki nga xam ne par exemple néew tuuti ci ay vitamine, baax na ci trop moom mango. Baax na tamit jën tamit am na vitamine A, baax na. Xale itam ñu leen di defal jën, di leen tegal jën, bañ ñu naan xale yi ñoom waruñu lekk jën, mag ñi ñooy lekk jën. Waaw, parce que am na ñuy xalaatee noonu, mais xale dafa war a lekk jën. Waxoon naa ko sànq ci avocat, baax na trop tamit ci lu mel noonu. Waaye nag ay nen, fromage tamit baax na, fromage nen tamit baax na lool, am na vitamine D lu bari comme ñoom, mais am na vitamine A itam, baax na ci xale ñu koy defal ñoom papaya, fruit bi mel ni papaya wala sax lii di xaal mi ñuy jëfandikoo muy melon itam baax na ci trop. Kon nañ bàyyi xel ni li nga xam ne moom mooy pataas, ñu bari xamuñu koy patate douce.
Souvent ñu koy lakk nii wala ñu koy saaf, baax na trop moom pataas. Ba ci li nga xam ne mooy xaal, wax naa sànq mango itam, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon fruits yi ma wax ak légumes yi baax na trop, ba ci ndawal moom surtout ay ginaar ak yu mel noonu. Kon alimentation boo xam ne baaxul du indi vitamine yu doy ci xale, surtout vitamine A moo ñu taxoon a jóg, moo tax ñu waxtaanee ko tey. Kon parents yi nga xam ne dinañ déglu émission bi, nañ bàyyi xel ne vitamine A ci fruits yi ñu ko wax ak légumes yi ak yenn xeetu ndawal yi baax na ci, surtout sax bu ñu fàttee lii di meew. Voilà, meew baax na lool. Kon nañuy jëfandikoo itam meew vitamine A comme lii di lem, baax na trop ci xale yi. Waaw, da leen di renforcer ci wàllu vitamine A. Waa kay, lii la ñu indi woon tey ci vitamine A. Ñu suivre conseil lu am solo la. Jërë ngeen jëf.